Bismillaahi finil akdaara yàllaaw safil baqaa abi li fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru yaa man laa shariika lahu wasi wa malik wa atiq fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru yaa man laa shariika lahu wasi wa malik wa atliq fiika yàllaaw. Waajahtuka al-yawma yaa.
Bokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu na mu gën a rafete, na mu gën a selle, gën ne matale diggante jullit ak mbokkum jullitam. Noo ngi leen di siyaare te di leen baalu ak itam bu baax, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom mi dara tëwul, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal ci barki Alxuraan karim. Noo ngi leen di ndokkeel ci bés bu màgg bu tedd bii ngeen teew, te at mu jot muy gën a rafet, di gën a sell, yitte ji di gën a kawe. Te mu mel ne bés bii nu bokk yendu, bés gënu koo gànjaru, bés gënu koo waloore ca way dawlu ya, ndax ak dund la ci ñoom, te sunu borom subhaanahu wa taala da ci yëkkati seeni xéewal, di ci dolli seeni leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: inna Allaha azza wa jalla la yarfau darajata lil abdi saalihi fi ljanna, fa yaqulu: ya rabbi, anna li hadihi? Xaala: hada bi istixfaari waladika laka. Mu ne Yàlla dana yëkkati darajay jaam bi ci ajjana. Bu ko defee jaam bi ne ko: yow sama boroom, ana lan moo ma may lii? Mu ne ko: sa doom ja nga wàcc àdduna moo la ko ñaanal wala moo la ko jéggalul. Te ñaan yii nu fi yendoo def, lu nu am yaakaar la, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: daawatul mar'il muslimi li axiihi bi zahril xaybi mustajaba inda ra'sihi malakun muwakkilu, kullama daa li axiihi bi zahril xaybi xaalal malakul muwakkilu bihi amin walaka bi misli. Mu ne ñaan gi nit ki di ñaanal mbokkum jullitam bu faddoo, Yàlla da koy nangu. Te waxtu wu jullit bi di ñaanal mbokkum jullitam lu baax, am na malaaka mu tiim boppam naan ko: amiin, Yàlla na la Yàlla defal lu mel ne lii nga ñaanal sa mbokkum jullit mi. Te malaaka yi seenu ñaan Yàlla du ko delloo. Kon bés bi bés ëpp ko solo. Ginnaaw loolu mbokk yi, noo ngi bàyyi xel bu baax, di leen bàyyi xel ne addunyaa faaniya wa kullu man alayha fanin. Adduna day jeex, lu fi nekkit day jeex, dara du fi des. Bés bu set Yàlla wan ñu ci ay firnde, ba ci sunu bés bi tey nu yendu di ñaanal ñu ko séqaloonu te nekk luñ fi. Ñun ñu fi séq des fi. Ana kan moo xam kañ lay jot wàllam? Ana kan moo xam nu mu cay jote? Ana kan moo xam fam cay jote? Te koo mën a doon, noo mën a mel, loo mën a am, faaw nga jot sa wàll. Ana ngën ngi min def sallallahu alayhi wa sallam? Ana ña ko wuutu woon? Ana borom daraja yu kawe yi fi nekkoon? Ana borom alal yi fi nekkoon? Ana ñi fi daa jaay doole? Ana borom nguur yi fi nekkoon? Yow mi àdduna yitteel nag, ak alali àdduna ak darajay àdduna, bu la àdduna wuysee ak lu mu la mën di indaaleel, lu mu bari bari, lu mu neex neex, xamal ne jaaroon na fa ak sa moroom, indil ko lu ëpp fopp lu mu la indil. Fan la mujjee ak moom? Wan ko ginnaaw, yóbbaale lépp, bàyyee ko loxoy neen, mënalutul boppam dara. Sa bisa ngi ñëw, ndax àdduna du xarit buy sax, te amul kersa, amul rusukaay, te du gor. Lu yàgg-yàgg dina la wor, wan la ginnaaw, yóbbaale li nga yor. Du la bàyyee sax mbubb moo sol, ngay door a xam ne àdduna du kër. Su la reeloo tey, seenul mu jooy loolu ëllëg. Bu la àdduna jay mbukk ba nga jàppee sa bopp mbër, ndax ci diir bu gàtt dees na nocc sa am-am, nocc sa kàttan, nocc sa daraje àdduna, ne la yomb ci biir suuf, ne la fii moo di sa tër. Ngay réccu nag noo mës a doxale, loo mës a am, ngir dees na seet foo jële ak foo dugal dërëm boo mës a am ci gile kër. Yow mi àdduna yitteel ba nga fàtte àllaaxira, fàtte Yàlla ak i ndigalam, fàtte mën-mënam ak sañ-sañam, lu la neex def, maa ngi lay xamal ne kuy def lu ko neex dana dajeek bis lu ko naqare lu mu dul mën dara. Yow mi nguuru àdduna rekk yitteel ba mu jaral la doyadal sa diine, xoolatoo lii la sa diine digal, di ko xeex sax far Ànd koog noonu lislaam bi di ko jàppale ci bëggam, di jàppandal mbon gi, di layal ñi koy def. Maa ngi lay yëgal ne sa nduur gi Yàlla da koo doxale ci loxo, da koo nocce ci loxo jox la ko. Bàyyil xel ne bés dana ko toxale ci sa yos dugal ko ci yeneen. Te bul jàpp mukk ne loo def du mujj fenn. Faw ñu seet ni nga doon doxaleeg jaam ñi ëllëg yawmal xiyaam. Yow mi darajee àdduna rek yitteel ba mu jaral la yàq sa deru moroom ak faat bakkan, luñ la def loo nga def ko, muy yàqu mbokk, muy fecc kóllëre, ba ci tas sa kër bopp ak wàcc loola sharia. Maa ngi lay xamal ne àdduna sa àdduna, maa ngi lay xamal ne alali àdduna dafay jeex, te Yàlla gën lépp te du jeexal dara. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu. Goreel te doylu, Yàlla yoral la boppam. Alali àdduna jarul mooy Yàlla. Banneex bi lu gàtt la te mbugal mi lu tar la te yàgg. Mbokk yi, fa man yaxmal misqaala charratin xayran yara wa man yaxmal misqaala charratin xayran yara. Mboolem lu waayu def mbaa mu mboolem lu waayu jëf mbaa mu wax ko, lu mu tuuti tuuti, faw mu gis pay gu dëppog loolu ëllëg yawmal xiyaam, muy lu baax wala safaan. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Kon lu waay jëf rek boppam la ko jëfal. Wa maa rabbuka bi zallaamin lil abidi. Te Yàlla du tooñ kenn. Xamal ne lu mu la fayee loolu mooy la gën a yell ca la nga jëf. Xamal ne xéewali àdduna yu lew domm yu la Yàlla defal am natt dong la. Kon delloo lépp Yàlla boo bëggee mucc te am xéewali ëllëg. Kon ki am te amin wa lewul na xalaat bu baax ci boppam. Innama hadihi lxayaat dunia mataaun wa inna daara laaxirati hiya daaru xaraar. Àdduna jaaruwaay rekk la, alaaxira mooy kër gi ñuy sax ba faw te dootuñu fa jóg. Fooy sax nag te amul yamukaay, kër ga lu mat a waajal la, dund ba lu mat a fàggu la, te fii ci àdduna rek lañ koy fàggoo. Kon saa soo dund su ne war nga cee fàggu loo yóbbee sa yoo yóbbante sa këru àllaaxira bu di la xaar. Saa soo nee na nag ci ay caaxaan, pertement la ëllëg te doo ko mën a dabaatal. Waykat ba dafa wax ni: laa daara lil mar'i ba'dal mawti yaskunuha illa allati kaana xabla al mawti baniha, fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaaha bi sharrin gaaba baniha. Mu ne nit ki kër ëllëgam fii ci àdduna la koy tabaxee. Mu ne kër googu nag bu fekkee jaam bi da koo tabaxee wax ju rafet, jëf ju rafet, jikko ju rafet, dana ko dëkkee dëkkin wu neex, dund fa dund bu doy. Bu fekkee nag da koo tabaxee ab safaan, na xam ne pertement rek la ëllëg. Bu fa yaakaaree lu neex, bu demee ëllëg dana sooy. Moo tax Shaafi'i yi wax ne kon ki am xel mooy ki wan ginnaaw àdduna bala mu ko war, waajal bu baax bàmmeelam bala mu ca tabbi, gërëm loo Yàlla boromam bala moo dajoog moom. Kon mbokk yi, nanu góorgóorlu ci li tax Yàlla binduñu, muy jaamu Yàlla. Ndax wa maa xalaqtu jinna wal insa illa ya'buduni, wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Nanu def yitte ci julli juróom, fonk weeru koor te di ko dundal na ko Yàlla gërëme, di natt azaka ci ku ko alala mate ni nu ko sharia jàngale, aj Màkka ci ku ko Yàlla mën loo, nu dëppoo Alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, te ñuy xencu lépp lu baax te di ca dabu ngërëm Yàlla, bañ caa xeeb dara lu mu tuuti tuuti, di sàmmonteeg xàq yi dox suñu diggante. Ndax Yàlla dafa maandu lool ba lu waay ameel moroomam muy alal wala tooñ dana ko fay ëllëg yawmal xiyaam. Nit ki nag mën naa dëkk julli ak koor, di natt azaka, di jaabante Makka, te bu demee ëllëg yawmal xiyaam du fa fekk dara. Ndax saaga woon na kii, xasoon na kee, jëwoon na kii, lekkoon na alali kële, daana war, daana tooñ mbokkum dëkkandoom sangam, bañoon na mbokkum jullitam sangam, ñaane woon na kii. Bu ko defee ñu jël jëf yu baax ya di ko fayee ñooñu mu yoroloon ak yooyu ba deseetu dara lu baax lu mu fayee, te am na ñeneen ñu mu fayagul, ñu jël jëf yu ñaaw yi ñi mu fayagul di ko ko sotti ba loolu mujj ko tàbbal sa war, wal iyaazu billaahi taala. Kon nanuy tuubal Yàlla fu ñu toog, di jël di jéggalante suñuy àq tey jéggalante. Ginnaaw loolu mbokk yi, noo ngi bàyyi xel bu baax te di leen bàyyi xel, bàyyiloo xel ci bennale suñu bopp, àndandoo doon wenn say, takku te bañ a tàqalikoo ni ko Yàlla bëgge, ndax moo wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Lii nag ngir mu am faw ñu raxas xol yi ba mu set, génnee ci ak kiñaan, bëgg àdduna ak darajay àdduna, te jëmbat ci ak bëggante ak soppante ak wóolante. Kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam, ñu yéenante jàmm. Kenn ku ne teg intérêt yi boppam fële te intérêt yi mbooloo mi mu def ko mu yitteem. Kenn ku ne Di wax ak a jëf luy rattaxal diggante yi, di fasaat lu dagg, di ñëwaat lu xotteku, di tappaat lu bënn. Kenn ku ne gëmmu te nopp ci sikk su moroomam, ndax koo fi gis am nay sikk, am nay jaar-jaar yu mu bëggul kenn xamal ko ko. Te saa bu sa xel demee ci wax sikk su moroom, sa sikk su moroom wala luñ koy xeebee, na nga xalaat ne am na koo naw, am na koo naw, Yàlla nëbb la ak matadim, mbaa nga xalaat ne am na ku la naw, Yàlla mëdd la sa matadi. Kon na ngay bàyyi xel ki jël mbalaan mu rafet muur ko ci say ñaawteef ba nit ñi duñu gis ci yow lu dul rafet, muy suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla muy suturaal ak jàmmam. Waaye ku ne xam nga sa bopp te am na ñu la xamal. Kon ku sikk tey ànd ak nit ñi, doo ànd ak sa kenn, ndax Yàlla rek moo jot, moo jagoo mat, te kenn fekk ko ci. Kon na nuy sutaaralante ngir ñu mën a ànd. Kenn ku ne am nga lu sa moroom amul, kenn ku ne xam nga lu sa moroom xamul, kenn ku ne mën nga lu sa moroom mënul. Bu ñu àndandoo nag doon benn di dimbalante ca la ñu tanante, kenn du yëg ak mata dem. Ak xàjjalikoo nag day jur néew doole, te ku néew doole sam noonu yab la. Ay jullit bu ñu boolee seen benn seen bopp, Yàlla defal leen yërmande, ndax aljamaatu rahma. Te bokk na ci li Yàlla gën a bañ ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ay mbokk jullit yu dogoo, ay mbokk jullit yu noonante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa tabaagadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaata'u wa kunu ibadallahi ixwaana wala yuxillu li muslimin an yaxjura axaahu fawqa salaasin. Dane nu bu leen di bañante, bu leen di kiñaanante, bu leen di noonoo, te nekk leen jaami Yàlla yu dooni mbokk. Daa di wax ne yellul ci jullit muy tong mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ne: tuftaxu abwaabal jannati yawmal isnayni wa yawmal xamisi fa yuxfaru li kulli abdin laa yusriku billahi shay'an illa rajulun kaanat baynahu wa bayna axiihi saxna fa yuqaalu andiru hadayni xataa yastalixa. Mu ne guddi bisub altine bu ne ak alxamis, suñu Borom dana bu ubbi bunti àjjana. Bu ko defee mu jéggal bépp jaam bu bokkaalewul Yàlla ak dara, ba mu des jëmm joo xam ne ak noonoo ak mbañante daa dox diggante mbokkum jullitam. Bu ko defee ñu naan ñaar ñii nañu xaar ba seen diggante rafetaat, ñu door leen a jéggal. Ñu dégg ci ne ay jullit yuy noonoo ak a bañante, Yàlla du leen jéggal. Kon ay jullit bu ak noonoo amee seen diggante, seen njulit des na. Bu ak dogoo amee seen diggante, seen njulit des na. Bu ak mbañante amee seen diggante, seenu njulit des na. Ndax wàcc nañ ndigalal Yàlla, wàcc nañ ndigalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon war nañuy daw lii lu ñu mën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Abu Ayyub ne ko: alaa adullukum bi afdala min darajati siyaami wa salaat? Xaala bale. Xaala islaahu zaatil bayni, fa inna fasaada zaatil bayni hiya alxaaliqa. Dane ko: ndax duma la digal, ndax duma la tegtal lu gën koor ak julli? Mu ne ko axakay. Mu ne ko defar diggante jullit yi, ndax yàq diggante jullit yi moo yées ci alkande yi. Kon ñu dégg ci ni kuy defar diggante jullit yi, di leen jokkale, di leen dimbale, faaw nga daje ngërëmal suñu Borom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sunu Borom subhanahu wa taala nee na: xaqat mahabbati ala almutahabbiina fiya, wa xaqat mahabbati ala almutanaasixiina fiya, wa xaqat mahabbati ala almutabaadiriina fiya, hum ala manabira min nuurin yaxbituhum al anbiyaa wa suhadaa wa siddiqin. Nee na ñi nga xam ne dañoo soppante ngir man, di dimbalante ngir man, di laabirante ngir man, sunu Borom nee na yeyoo nañ sama cofeel, yeyoo nañ sama ndimbal, te bu ëllëgee danaa leen teg ca minbari leer ya, seeni xar kanam ya leer naññ ba yonant yi ak siddiqiin ak suhadaa yi ñëpp dañ leen ñee. Kon lii rek jar na bendale suñu bopp ba faw di dimbalante te gindante. Yaakaar naa foofu doy naa yem.
أعوذ بالله العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye di jiital ci nuyoo bi Mawlaana Cheikh Mouhamadul Amin, di ko ñaan te di ko ñaanal Yàlla suñu Boroom guddal fanam lool te wéral ko. Liggéey bi mu gàddu, Yàlla na ko yóbbu fa kawe jot ci barke Cheikhul Khadim. Mbooleem li yaakaar yi Cheikh Moustapha am ba teg liggéey bi sa loxo, Yàlla bu ci lenn tas ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Yàlla bu la dara dog ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu bu baax soxna Naata, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, naka noonu di ko ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko. Lim bëgg ci liggéey bi, bëgg ko ci njaboot gi, Yàlla suñu borom defal ko ko ci barke Cheikhul Khadim. Waaye di nuyu di ziar borom dëkk bi, monsieur le maire Baydi Ba, ak mboolem bureau bi mu àndal yépp. Nuyoo boo xamante ni ci xol la jóge, waaye it jaar ci làmmiñ. Di ko ñaanal Yàlla yéene yi mu am ci dëkk bi, Yàlla su borom kàttanal ba mottalil ko ko ci barke Cheikhul Khadim. Fii mu jëmit, Yàlla na fa àgg ci jàmm. Li muy yóotu it, Yàlla su borom jox ko ko ci jàmm. Yàlla mi man, Yàlla nañu ko fayal ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi, ñu jël kàddu ci turu daayira bi, kàddu gi jóge ci wayjur yi, ki ci njëkk di Sëriñ Mor Badiane, di raisul daayira, di ki ko jiite, waaye ak son adjoint Sëriñ Bassirou Dieng, waaye ak mboolem kilifa yi nekk ci daayira bi. Ñu mën cee lim Alhaaji Baye Dieng Diop, mën cee lim Baye Aliou Kébé, mën cee lim Baye Talla Mbeng, mën cee lim Baye Ousseynou Ba, waaye ak mbooleem ñi nekk seen ginnaaw ñëpp. Waaw, di ziar bu baax a baax Baye Mor Gueye, ñëw na sànq, ñëpp xam nañ ne yaramam mayu ko lii, waaye mënu koo muñ. Ñaan suñu borom gën koo wéral, Yàlla suñu borom gën koo kattanal, Yàlla na fi yàgg lool di ñu wettali ci barke Cheikhul Khadim. Di sant Yàlla bu baax ci ndaje mii ñu daje. Kàddu Sëriñ Mor Badiane jëm ci yow, kàddu cant la ak i ñaan. Cant ci oyof gi, ci ñu waroon a déplacé wu di ñëw ci yow, ngay déplacé wu di ñëw ci ñun, te fu ñu nekk Mbàkke nga fekk ñu fa. Loolu may kàddu li ci njëkk. Bi ci topp, sagal gi ñu sagal. Fépp fu ñu la tudde, la ca nit di teg sedd sunu xol lool ba mun ñu ko wax. Ba ca topp, xeebaloo kenn lenn, lépp lu ñuy def yaa ciy jiitu, yaa ciy mujj. Loolu nag mu ànd kook mboolem daayira bi yépp. Waaye di sant di ñaan sa kilifa, suñu yaakaar yi ñun ñëpp, Sëñ Moustapha Mohamed, Yàlla suñu borom guddal fanam lool, Yàlla suñu borom wéral ko, Yàlla suñu borom kàttanal ko. Sumb yi mu sumb, Yàlla na ko àggale sumb yeneen sumb te ànd kook moom ci barke Cheikhul Khadim. Di sant bu baax kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci section bi, di mboolem président daayira yi, mboolem dawaayir yi nga xamante ne ñoo bokk section Dakar, muy daayira bu góor wala bu jigéen, mbooloo mépp teew nañ, ànd ak seen kilifa Sëriñ Cheikh Sëriñ Mbàkke Sylla mi nga xam ne moo jiite ci section am, waaye ànd ak seen kilifa soxna wala mata Kànji nga xam ne mooy jiite jigéen ñi, waaye ba pare nag walbati ku nekk président daayira Muhajirina bi.
Waaye di sant ak a ñaan, di beral cant ak ñaan Alhaaji Njóogu mi nga xamante ne moo yor kàddu sëriñ bi. Waaye naka noonu di sant ak ñaan, di beral ñaan ay cant ak ñaan sëriñ Cheikh Jenn mi nga xam ne moo jiite section bi. Cant goo xamante nii nag Mbàkke, suñu làmmiñ mënu koo tudd, suñu xel sax mënu koo xalaat. Ci taxaw giñ taxaw ba bis bi mel ni mu mel. Mboolem ñooñ ñu fi tudd, kenn ku nekk ci ñoom la nga am ci doole ak kàttan ak alal ak xalaat bu baax boo xam ne bu ñu ko defee bis bi jakk, def nañ ci luñ mën ak luñ mënul. Bis bi lépp lu fi nekk ñoo ko fi def. Ñu ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla suñu bi taxaw leen, Yàlla sëñ bi jàppal leen, Yàlla sëñ bi dolli leen ci barke Sëriñ Tuubaa. Di joxe ay kàddu cant ci mboolem dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ dëkkandool fii ci quartier bi. Ndax bis bañ koy waaj ba léegi, kër yi ñu di sësool nga xam ne fii ñu ko defee, mbooleem kër yi xàmmee wuñ góor murid beeg bu tijaan beeg bu xaajar bi, kër yépp suñuy kër la. Fuñ fi dugg luñ fa bëgg lañ fay def. Bañ commencé fan yi ba tey jii ñuy wax ak yow, amul kër guñ dugg mbaa ñu wax ñu fa mbaa ñu xalaat fa lenn loo xamante ni du suñu comme suñu kër. Bañ commencé ba léegi jàppandal jàppandal boo xamante ni kenn ku nekk la nga tegoon ci barab nga xamante ne xëy na bu ñu fi ñëwoon bâche bi du fi mën a nekk sax, yaa ko jëlal sa bopp nañu fii ñu daan defee journée bi lañ koy defee, ndax xalaatoon nañ sax tuxal ko benn instant ndax xataayu barab bi. Waaye kenn ku nekk ñoom da cee jàpp ne barab bi moom du tuxu, ndax liñ bëgg la ñëpp bëgg. Kon ñoom ñooy àndale bagage yi fexe ba bañ mën ko fa defee. Kon ñu ngi sant waa quartier bi yëpp ci turu Sëriñ Mor Badiane, waaye ci turu jëwriñ daayira bi yëpp. Ñu wax ne li mbooloo mi waxoon ci ñu wax ko, suñu làmmiñ lott na ci, waaye ñu xam ne lu ci jub rek ci ñoom la, lu ci dëng ci man la. Ñu jottali cantuk soxna Wala Mata Kànji ci soxna Naata, waaye ci mboolem soxna yi. Soxna yi, soxna Wala Mata Kànji nee na sant na ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ci sagal gi ngeen ko sagal, waaye ci taxawaay bii ngeen am ci liggéey bi. Bu nee ñu nañ jug ñëpp a jugandoo, bu nee nañ toog ñëpp toogandoo. Loolu mi ngi ci sant daayira bi, waaye mi ngi ci sant mboolem section, sous section homme femme bi yëpp. Lépp lu ñuy laaj mbaa lu ñuy def, lu mu ci wax rek moom la ñëpp wax. Kon nee na mi ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa yéen ñëpp, Yàlla suñu borom jàppale leen, Yàlla suñu borom kàtt na leen ba kenn ku nekk fa nga la nga bëgg nga am ko. Kenn ku nekk ci yéen it njaboot ga nga am, Yàlla suñu borom barkeel ko ci barke Cheikh Khadim. Ñu wax ne ginnaaw su ma joxee kaddu gi, ni la programme bi bëgg a tëdde, dañoo bëgg Sëriñ Mori jàng xatmu bi. Su ko defee ñu jox kàddu gi, bu ko defee ñu jox kàddu gi Sëriñ Cheikh Jenn mi jiite section bi, moom mu wax ci turu section bi, wax waaye wax ci turu Baye Ndiogou bi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi. Su noppee ñu jox kàddu gi monsieur le maire Baydi Ba, waaye su noppee ñu jox ñu déglu kàddu sëriñ bi. Kon balaa loolu rek Mbàkke, ñu dégtal la liggéey bi nga xamante ne moom la ñu liggéey boobu ba léegi jëm ci bis bii ñu tudde bisu alxuraan, tudde ko bisu way dawlu yi. Lu jiitu bis bi, liñ ko waajale nekk na ci 260 kaamil, 260 kaamil. Ci bis bi, bisub tey bi, ci jataay bii, jàng nañ fi 28 kaamil arafi Tuuba. Jàng nañ Mafatihul Bichri 225, 225. Jaalibatul Maraaxib 196, 196. Jazbul Xuluub jàng nañ fi 277, 277. Mawaahibu Naafi jàng nañ ci 323, 323. Muxaddamatul Amdah jàng nañ ci 299, 300 yu manqué benn. Sindiidi jàng nañ ci 428, 428. Wakaana Xàqan jàng nañ ci 231, 231. Jawartullah jàng nañ ci 1088, 1088. Tuxfatal Mutadarriin jàng nañ ci 522. Maddal Xabiiru Lisaanu Sukr jàng nañ ci 47, di 47.
Salaatu nabi def nañ ci 1500. Istixfaar def nañ ci 14 900, 14,900. Yaa salaam 4313, 4313. Mbàkke, loolu mooy ñaan yi nga xamante ne jàng nañ ko ci bis bi. Di ñaan lépp suñu boroom def ko aw yiw, tasaare ko ci àdduna bi yépp. Waaye jiital ci nag sunu kilifa yi, sunu yaakaar yi, Cheikhul Khadim, Cheikh Moustapha, Serigne Cheikh, Serigne Mbàkke Mohamed. Waaye nag yàggal fi Serigne Moustapha Mohamed lool, Mbàkke lool, te yàggal la fi. Waaye mboolem wayjur yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom liggéey bii, nga xamante ni ñi ëpp ci ñi fi des di ko def ñoo leen meññi, suñu boroom tàbbaleel ci yërmandeem te jéggal leen. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko defal ci barke Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy kàddu yi. Li ci des mooy am na ay lijaasa yoo xamante ne baaxoo nañ di ko def, ñu bëgg cee sargal ñenn ci mag ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi. Suñ ci tolloo rek des na ko def, incha Allah. Ñu jox kàddu gi Sëriñ Mori mu jàng xatmu bi. Ginnaaw jànguñ ko ba léegi, su ko defee ñu doog a continuer kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم أو تأخير، أو زيادة أو نقصان، أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا. ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا، ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن شناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالزال زكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفى، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربا، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلا، وبالهاء هداية، وباللام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة عليه السلام، ولأرواح أصحابه رضي الله عنه أجمعين، ولأرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا خاصة، ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. من الحق جاء الحق للحق في الصحب بحق مبين لا يعانيه من صعب، كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. رجونا من المولى به خير مطلب وفزنا به في كل دفع وفي جلب. لقد صار كنزا باقيا عزة لنا يقينا به المولى أذى كل ذي دب. إذا ما تلونا الآية فزنا ما اختفى على غيرنا من سره الجالب الحب. قهرنا به الأعداء طرا وقادنا إلى الأكرم الوهاب في البعد والقرب. تفارقنا الأعداء والشك والبلاء به وأنلنا الخصب بعد انتفى الجدب. ظفرنا به ممن هدانا تلقيا بجاه الذي أمداه قد غدا الداب. عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه عن آله أفضل الحزب. عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لين المولى به أصاب صحابي، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. إنما السبيل ولا تجادلوا. الله من كل كريم أكرم من أمه قال له التكرم. أسلم له كلك عن إيمان ولازم الإحسان للرحمن. واجهه بالشكر بلا كفران تكفى حسابه مع النيران، آمين يا رب العالمين. اللهم إننا جعلنا هذه القراءة هدية لإخواننا الذين سبق كانوا معنا في هذه الأعمال الجليلة، ومنهم والدنا سرين أحمد جي وسرين دام جنگ ووالدينا سخنا نغاي كانج وسرين إبرا كانج وجميع من كانوا معنا في هذه الأعمال الجليلة، ولإخواننا المؤمنين الذين سبقونا إلى القبور. اللهم اجعل صواب هذه القراءة إلى صحيفتهم، اللهم اجعل صوابها في صحيفتهم، آمين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaar, di ñaan sunu borom tabax ma dara tëwu ko, mu defal ñu fi nekk ak ñu bëggoon a ñëw ñëpp. Waaw, ñu ñëw daal ak ñu bëggoon ñëw ñëpp, sunu borom defal leen jàmm ju yaatu lool. Jàmm de du jaaxle, du jaaxal nit, waaye sunu borom yàlla ñu defal ci barke bis bii ak barke li tax ñu woote ko muy alxuraan, nga xam ne sunu borom daa jël alxuraan jox ko Sëñ Tuubaa, mu ko ci laboratoire, génn ci xasida yi mu yore. Xasida yi ñu jàng nii, xasida yëpp lu ci ëpp daanaka ci alxuraan rek la sunu borom jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jël ko tàggatal ko boppam ba indi ko ñu ko xam ne bii lenn lu ci nekk, bayit bu nekk, saar bu nekk, mu du mënti doon rek ci alxuraan la jóge. Neex a jëfandikoo lool nag. Barke alxuraan boobu ak barke xasida yi nga xam ne moom alxuraan moo ko jur, ñu ngi ñaan ci barke bis bii sunu borom képp ko xam ne ñëw na fi rek mu nekk sa pajum aajo àddina ak alaaxira.
Li sëriñ doon wax sànq rek, Yàlla na sama borom def ci barke bis bii ak jotaay bi ak jotaay ñi fi nekk. Man waxuma Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi rek, waxuma ko moom. Moom ku ne xam na ni doomu sëñ Mbàkke Soxna Lo bu sëñ Moussa Mbàkke mi nga xam ne moom lañu yaakaar àddina ak àllaaxira, yaakaar gëm ko, wóolu ko, jël liggéey bu toll nii jox ko loolu ca ñaanal ko ba pare bàyyi ko. Te nag dafa am loo xamante ni bii toujours da ngay fàttaliku tur. Ku ñu tuddee ku ne na nga xool ki kan lañ ko tuddee. Tur day wuyu borom, tur day wuyu borom. Moom mii soo xoolee ci ni mu ñëwee, fi mu jaar, kooku muy sëñ Mbàkke Soxna Lo, sunu borom moo ko tànn, tànneefu Yàlla sunu borom tabaaraka taala. Sëñ Mbàkke Soxna Lo bu mu nekkee ci kaw suuf amul kenn koo mën a jël yëkkati ko ni kii moo gën sëñ Mbàkke Soxna Lo ci kaw suuf amul. Kooku moo ñëw ca du juum, du jaaxle, du jaawale. Moom sëñ Mbàkke kii la xool bu mu ñëwee si kaw, bu mu gënee si àddina, mu ni kii mooy Cheikh Mamadul Amin. Mamadul Amin mooy lan? Mooy ku ñoo xam ne dañu ko wóolu. Yonent bi avant muy nekk yonent, avant nuboo bi di ñëw ni ñëpp di xam ne ki mooy Rasul, mooy gën def jikkoom jooju, jikkoom jooju moo taxoon waa Màkk bàyyi ko xel, muy Muhammadul Amin. Kii mooy Muhammadul Amin. Am na lu muy tekki loolu, mooy ku ñu wóolu. Ku ñu wóolu, wóolu teef dafa doy war. Sunu borom ku mu wóolu ku ne, ku mel ni yonent bi sunu borom da koo wóolu, ku mel ni Cheikhul Khadim sunu borom da koo wóolu. Kii nag dafa ñëw ak kóolu teef googu indaale ko ci kaw suuf. Sëñ Moussa liir interprété jox ko liggéey bi. Dafa jàngat Cheikh Moussa li mu def làmbaatuwu ko. Moom it ku ne xam na ni moom mooy Cheikh Moussa mu njëkk ma. Kon ñun li ñu am suñ ko xamee rek dañuy noppaliku. Suñu xamee li ñu am dañuy noppaliku. Ba pare nag bañuy séntu nag noflaay, toog di noppaliku naan di xaal naan ay noflaay moom bu ñu ko séntu moom. Parce que la daloon Cheikh Moussa Mbacké ba muy defar raay, di defar juma, di taxaw njabootu sëñ Touba, di taxaw sëñ Touba ci jëmm boppam ja, boobu noflaay bu amoon sëñ Moussa Mbacké échec lay def. Mais dafa jël mbir mi teg ci bakkanam. Bi ñuy taxaw, bi muy taxawal raay, raay taxu koo jóg, juma moo ko tax a jóg. Waaye raay bi dafay condition, bañ naan condition loolu munte ne ci jamono jooju jamonoy crise, mu indi raay taxawal, jël sëñ Touba yóbbu Touba. Ca moom taxawu ca moom ay rakam la ko jox, ñoom sëñ Bassirou ñoo jiite kii ba ànd ak fekk fa ñoom sëñ Fallou ak maam Thierno, ñu def la ñuy def. Daaru Xudoos ku ci bokk ku nekk boo toogee di xaar noflaay wala ay toog damay noppaliku, sooy boo nga bàyyi, amu fi. Waaye nag ndam rek nga ñuy am nag, ndam la ñu am àddina, ndam la ñu am àllaaxira, parce que ki ñu àndal moo tax. Kooku nag moom moo yebal kii mu jiite liggéey section yëpp. Ñun nag ñu am chance mu nekk suñu biir, nekk section Dakar, nekk membre section Dakar, moom sëñ Bara Mbacké Mouhamed, sëñ Bara Mbacké Mouhamed. Li tax mbeex moom mii naan du moom, soo jëlee ki nga xam ne moom la àndal tey ñëw, muy soxna Naata. Soxna Naata dañ ko war a bàyyi xel te xam ne chance la aussi ñu nit ci ñun, mu nekk ci benn daayira Dakar, bokk ci mbooloo mi di natt di aye daayira, ñu dem ci moom, muy dem ci mbooloo yi di dem ak ñëw. Loolu lu jafe-jafe-jafe la. Te soxna Naata mooy koo xamante ni kii soo laalee gauche daj sëñ Touba, soo laalee droite daj sëñ Touba. Kooku moom doy na sëkk moom. Gis nga Mbàkke Mbàkke xam ne ni bari bari Mbàkke Mbàkke bari na, waaye ñun ñi Yàlla wërsëgale dañoo war a di sant Yàlla guddi bëccëg suba ak ngoon, parce que càlla lay sëñ Mën Moussa la, càlla lay sëñ Moussa rek lañu am ñun. Kon li ñu am ñun nañ ko xam, jàpp ko, te ñaanal leen nag suñu borom lafa leen cet, may leen wér goo xamante ni di leen di jaaxal ñoom, may leen tawfeexu sëñ Tuubaa ak ndimbal Yàlla suñu borom ci instant bu ne, saa su ne, buñ ko wutee, buñ ko wutul, buñ ko xalee ñoom nañ ko am moom. Buñ ko amee ba pare nag ñu nit ñu am ci ragalaat nañ ci am ñu nit. Kon ñu ngi nuyu képp ko xam ne que yaa ngi fi, di ko tàmbalee ci moom mii nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di ci nuyu soxna Naata, di ko dalal, di ko wax ahlan wa sahlan, di nuyu magi daayira yi nga xam ne moom mooy muhajirina. Dañoo wax ni bi ma jox kàddu gi dafa ñu ngi koy jox borom liggéey bi. Juumul de, su ma seetee sama turandoo, parce que sëñ Cheikh Mbacke lañ ma tudde ca moom lii daayira sëñ Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke ko moom, moo ko créé, moo ko tax teg ci yoon, moo wane yoon wa, moo wax nu ñu ca jariñoo, sart yaag règlement yaag statut yëpp sëñ Cheikh Mbacke ko def. Ca lam ca bëggoon boobu ba tey ñu ngi ci nekk ci tool yi di góorgóorlu guddeeg bëccëg, waaye ba tey nag joxoñam ba ñu ngi ci, waaye des na. Waaye nag ndokk bi ko sëñ Moussa Mbacke gisee xool li may wax ni sëñ Moussa Mbacke Mohamed da andiwul lu bees. Sëñ Tuubaa daa ñëw fekk fi lislaam, lislaam mat sëkk, waaye mu ni sëñ Abdoulaye neen dafa fekk fi lislaam fargay. Fargay mooy ab tool boo xam ne bi maanaam bari na ñax, bari na xaw ma nu ko ñuy waxeeti, noonu ñu waxee tool bi, tool bi da nga mbaaru kiil booy, mu dindi ñax ma bale ko ba mu set, moo ne yoon waa ngi nii, maanaam l'islam original la sëñ Tuubaa andiwaat. Sëñ Moussa Mbacke Mohamed bi mu ñëwee dafa fekk li fi sëñ Cheikh Mbacke indi woon mu xaw a mel noona, Parce que joxoñ bi bari na, ñu ngi ci ngan-ngati guddeeg bëccëg. Ñun ñëpp fi lañ newoon, fédération fi lañ nekkoon, waa wilaya lépp ñu ngi fi ànd kook ñoom di góorgóorlu. Waaye la sëñ Cheikh Mbacke bëggoon dëgg dëgg dëgg, ñu ngi koy wut ba léegi, ñu ngi koy wut ba 2023 bii ñu ngi ci, 2024 ñu ngi ci. Waaye la mu bëggoon exactement résultat ba, sëñ Mourou Moussa dafa ñëw moom daal di ni moom da ay baayam la fi nekkal ak i maamam, mënta liggéeyloo baayam, mënta liggéeyloo baayam. Ñi mu mën a liggéeyloo mooy Mor Gueye, Baye Mor Gueye mii ak sëñ Bara Mbacke Mohamed ak Ndiogu Fall, ñoom la ñemee liggéeyloo parce que ñoom ay taalibeem lañu. Ci la jël sas lii daana joxuñu sëñ Cheikh Mbacke ba. Man gëm naa ni tool bi nii suñ ko defee nii, def ko nii, def ko nii, danañ am bëgg, danañ dab bëgg sëñ Cheikh Mbacke. Loolu rek la indiwaat, mais indiwu fi lu bees. Daayira la jël def jumtukaay, jël mbooloom def leen ni kurus, ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Tuubaa, di liggéeyal maam sëñ Cheikh, di liggéeyal maam Seexul Xadim, Xadim Moussa. Loolu la sëñ Mourou Moussa, mais indiwu fi lenn lu bees. Mooy lii mu teg ñu ci, ñun nag ñu am chance bokk ci section Dakar. Daayira bii nag damay wax ni Touba mooy ndeyu section yi, te loo xoolee xam ko, parce que par force la, loolu moom Yàllaa ko def. Ku fi am problème lu mu munti doon, booy demee Touba nga yóbbu moom, Touba ngay woo, waa président section ma ngay woo. Sëñ Baara mii su amoon fii léegi soxla léegi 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 léegi, day woo sëñ Diop Matar ni ko nangam ak nangam, mu woo waa section ñu def ko fa. Parce que ñu Touba du Dakar, du Thiès, du Ñaaxeen, Touba mooy capital ba. Kon ña fa nekk nag nekk ay jàmbar, ku soxla dem ca ñoom par force, ñoom ñooy ndeyu section yi. Noonu nag la Muhajirina mii nekk ndeyu section, ndeyu daayira yi ci Dakar. Muhajirina, ñu bëgg ko ñu bañ ko, nañu xam ni Yàlla moo ko def. Daayira boo xam bi ci taay, ci pas-pas, ci ay mag yu ko uuf, ci lépp, ci histoire. Ku mel ni Baye Dieng Diop mii bu toogee, sëñ Mor Badiane toog, Baye Mor Gueye toog, war nga xam ne daayira bii bokkut ak beneen daayira. Loolu moom soo xoolee rek xam ko. Te jotaay bii moom mii ci siis bi la bëggoon toog, waaye maa ko wax toogal fi ba siis bi ñëw, sëñ Bara ne ko toogal, ndigal la. Ca siis la bëggoon, dañu bëgg di siis bi, waaye nag loolu am na lu muy wane. Sànq ba tey ñi ngi nekk ci sëñ Cheikh Mbacke moom mii mu ci waxtaan ay waxtaan wax ne bi kenn mësu ko dëgg ci mën lépp dëgg la, lépp dalay soññ ni liggéey bi juumuñu, jaxasewuñu. Kon waa Muhajirina ngeen xam loolu, amu leen droit échec yéen, yéen amu leen droit jàdd gauche mbaa droite, yéen moom ca kanam li ngeen wane. Loolu moom Yàlla moo ko def. Baye Mor Badiane mii mag sama ñoom Baye ñoo nekkoon ci kaw ci liggéey bi ba léegi mu nekk jiite daayira bi. Sëñ Ousseynou ñu ngi leen di gis, Baye Mor ñu ngi lay jagleel ab nuyoo ak ab siyaar, di la ñaanal kattan ak wér. Yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo nekk suñu idole. Man bu ma lay tudd duma ko sax tey, benn bayit sëñ Bay Jaxate laa may laa man, benn bayit rek laa ci man, moo ma ko jàngal. Moo ni murit dafay gaaw ba mel ni kuy naaw, loo wax mu naa waaw ca dëkkee tëf tëf. Moo ma ko jàngal, ma ne ko mu wax ko mu neex ma, ma ne ko mu wax ma, ma bind ko en français, mu ngi nii. Ba ma ko waxee ba tey tamit li ñuy sëñ bi di wax nag muy liggéey bii nga xam ne bii ay ndigal la, ca bu mujj mooy kër gi mu ñuy defarloo. Kenn ku nekk ci bayit boobu na ci seet boppam, ndax gaaw na ci, ndax mel na ni kuy naaw ci loola, ndax nee na waaw mu jóge ci xol ba. Sa bayit boobu nga wax Baye Mor, nañ ko xoolaat suñu biir ci liggéey saa yu taxawee. Sëñ Baara mi dégg naa benn audioom, audio bi waa Dakar bañ ko bëgg a yenu, waaye ñemeeguñu ko yenu, parce que lii dafa nekk maanaam lii ni kër gi sëñ bi toog di xaar yàkkate yàkkamti caabi yi moo tax ñi moo ñoo song sa ndigal ba. Mais li mu wax, loolu mu wax sëñ Baara def audio boobu, ku nekk war naa ñëw ni waaw dinaa joxe li sëñ Baara wax, ma dégg lim bi dinaa ko joxe. Ba pare mu mel ni koy naaw nag pour wuti loola, indi ko teel ko ko jox, kenn waru cee mën waa Dakar. Waaye nag dañ ko ñi moo soññee bàyyi lii, waaye ñaar yëpp moo war a dox. Bii daa war a dox, mi ngi mel ni ñaari loxo ngay balance, dooy dox di dem nii, bii day def nii, bii di def nii, ñaar ñoo war a ànd. Ñuy séentu yeneen nag, dañu war a séentu yeneen. Ñu ngi tudd Hizbut Tarqiyyah, mënuñu ñu ëpp ñu mbooloo, gënuñu ñu ay njiit. Booy seet ñoom ku seen njiit Jóob la sant, ñun kuy suñu njiit sëtu Sëñ Tuubaa la. Nga xoolaat sa bopp kon. Te ñi ngi def, ñoom ñu ngi def moo seen merveille di réussir 100 %, 150 %. Fañ teg seen tànk nañ fa teg suñu tànk, ëpp ñu koo ci ne moo la gën a gëm Sëñ Tuubaa nga weddi ko, kenn du nangu ñu la. Kon léegi ñun li ñu am ci liggéey bi rek lañ ko mën a wone. Tuubaa li habdil muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat la Sëñ Tuubaa wax. Mënuñu ko wone feneen fu dul ci gannaaw Sëñ Baara mii. Sëñ Baara rek moo jiite section yi, ñu bokk ci section yi, ñun ñoo ko war a war ni ñoo man ci section yëpp, ci nag fànn yëpp nag. Te it nag murit nag laajuñu ko kenn, geer lawuñu, tur lawuñu deret. Bi xidmatin aw bi hubbin la ñu wax ak aw hadiyaat. Nañ ci def suñu lépp, suñu temps, lamb suñuy poos di joxe. Sërif bu ñu kenn man ci joxe, daayira bu nekk. Ba dimanche passé dama toog ak sëñ bi ak Ndiogu Fall mi ak waa daayira ñu réunion ba pare, sëñ bi ma ne ko man de may président section bi, waaye sama yoon nekkul ci benn président section daayira. Sëñ Mbàkke Sylla dafa jeex, ma ne ko dafa am benn kii bu mu dem léegi nii, waaye moo jiite woon réunion bi. Ma ne ko moom Réunion daayira boo xam ne bi am na président, sëñ Mbàkke Sylla mooy wax ak président ba ca Dakar. Ñi ko yore mooy président daayira yi ak bureau exécutif. Bureau exécutif moom Moustapha Seck la ak man. Waaye daayira yi, sëñ Mbàkke Sylla mooy wax ak président bi directement. Lu ñu laaj ñoom lañ koy laaj, ku ñu gërëm moo leen di gërëm. Ñun li ñuy def mooy section rek, toog di xaar, di xaar résultat yi. Ca sëñ Mbàkke mi ngi def lu mu mën. Kon yéen ñii, bu leen kenn man ci loolu. Murit gi, murit, gis nga murit lu mu bari, lu mu rafet, lu mu mënti noonu, joxe moo ci ëpp doole. Ca léegi kii doon na wax léegi moom sëñ Baye Dieng Diop, nee na Yàlla nañu Yàlla may ay milliards.
Amiin.
Waaye nee na Yàlla bu ñu Yàlla may, Yàlla ñu am xolu joxe ko. Bu ñu ko joxee, Yàlla ñu ko joxe foo xam ne fa ñu ko war a joxee. Bu ñu ko fa joxee nag, Yàlla na ko Yàlla nangu. Mu ni jàngal na ma tey lu bari. Mu ni am na nit ñi dem ci Grand Théâtre maye fa 5 millions. Nee na kooku nayul, parce que may na 5 millions, waaye fa mu ko def moo baaxul. Yaa ngi fàttaliku léegi da ko doon wax moom mii jàngal na fa lu bëree bëri. Dem ba théâtre, ku maye 5 millions Grand Théâtre may na kooku nayul. Waaye dem ci liggéey sëñ Moussa Mbacke wala si liggéey sëñ Tuubaa wala Alaaji Maalik wala ca Laayeen yi, nga xam ne li ci Yàlla la jëm, nga ñëw joxe ko foofu, moo ëpp yool, moo gën a baax, moo gën a neex a nettali. Foofu la ñu di xaar, foofu la ñuy xaar suñu bopp, foofu la ñuy xaar ñëpp. Man daal damaa xaw a mel ni ku tasaaroo ba su may wax ci daayira bi, man dama xalaat ci lii sax. Li may xalaat mooy liggéey bii na saaba yi daan def di xëccoo dee. Ñun xëccoo ñu dee, li ñu xëccoo mooy ndamal sëñ bi. Am na nag loo xamante ne bii dañu foog ni dinaa ko fàtte, waaye duma ko fàtte. Bay di ba turam wax naa ko fi daaw, yàgg naa ko dégg avant ma koy gis. Ba ma ko gisee tamit, xam naa ni kii ak li may waxal tamit, gëm naa ni dëgg la, parce que mu ngi koy def ca maanaam li ñu wolof Njaay naan lu yàgg dëgg la, lu yàgg dëgg la. Am na ay maire yoo xam ne bi bu ñu nekkee seen dëkk, maanaam bu ñuy may ñëw sax di jaxasoo mbooloo ma, dañuy dugg oto romb dem, wala ñu yëkkati vitre teintée la ñuy def. Waaye moom ñime na digg marché ba mu ñëw taxaw fa, te kenn du wax kenn, dañ koy nuyu moom nga xanaa day nuyoo ba sonn ak taxawu ak ni muy taxawee avec la manière. Mbacke.
Sëñ Bara mii damaa dégg.
Waaw.
Moom damay laaj ni góor bu ne na joxe 20,000.
Bu 20,000, waaw.
Lu loolu la wax.
Waaw, loolu la wax, waaw.
Sëñ Bara, 20,000 yaa ngi nii.
Est-ce que 20,000, nee na 20,000 muy dégg ngay wax. Nee na waaw, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Ak sa ñu ngi koy def ci benn école ba, école sëñ Cheikh Mbacke la. Waaw, jërëjëf. Ba Dieng, lii mooy murit. Dégg na sëñ Bara di wax kenn ku nekk soxla na nangami nit, nit ku nekk 100 000 ngay joxe. Da koo dégg, mu ne ma ñaata la? Ma ne 100 000. Mu ne 100 000 ngay joxel ma ci loolu muy joxe. Ab école la nag, wax nañ fay jàngal, ab école lycée la bu ñuy def Touba, boo xamante ne bi nangami million la. Dem na ba xool ni lii bu amaatee tàng mu def mu lancé ko ci taalibe yi. Loolu moo ko def. Li nga def nag, ñu ngi la ciy sant, waaye bettuñu tamit, bettuñu de. Yow moom mënoo def lu ñu bett. Baye Dieng mii, Yàlla xam ne mënut a def lu ñu bett ci lu baax, kenn xalaatu ko. Parce que man yàgg naa dégg turam, yàgg naa gis ay ndamam bu ñu naan def ay ñetti fan baraxloog 11 mars ak lu ne, taxawaayam ak ni muy taxawee vraiment rafet na. Yàlla na nga gën a gudd fan lool, na nga dund ba doyal, te na nga am ngëm xam ne bi sëñ Cheikh Mbacke moo lay maa la jox médaille bii ba nga xamal ko sa bopp. Waaw, ñun nag ñu ngi séntu médaille ci sëñ Moussa Mbacke Mohamed, jaarale ko ci Cheikh Modou Lamine mii. Lu ñu amul ci ñun la. Bamba ji loo ci def, mag ñi lañ naan def fekk sëñ bi gànnaar ak ay xumaag, du ko fekk Ceyeen, du ko fekk fu nekk, mu leen defal àdduna ak li ci biir. Tey la gën a yomb, wutin bi rek moo des. Nañ seetaat suñu bopp, gësamal suñu bopp. Kenn ku nekk na sàmm sa bopp, ku nekk na nga namaat sa Pastef. Monsieur le maire daal, ñu ngi lay sant ci turu mbooloo mi, di la sant ci turu sëriñ bii, di la sant ci turu Ndiogou Fall mii nga xam ne moo yor baatu sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed. Ndiogou Fall nag du ñaar, maa ngi moom benn lañu. Boo waxoon li ma wax lay wax, ba ma waxee li mu nar a wax lay wax. Moom ñooy wax rek la, dafay noppi di jëf. La sëñ Càkk Xabaar defoon lay def, day noppi def. Maanaam fu mbir mi kalee, bu ko yëgee dina ko àllar ci léegi. Waaw, Fall la sant nag, bëgg na kii lool, waaye daal loo soxla ci wàllu liggéey bii moom bu ñëwee rek moo tax ñu ko ñaanal gudd fan ak wér ak kattan. Jërëjëf Moustapha, dama am benn frein amee nag, Moustapha Seck la tudd, xëcc na ko. Kon ñu yem foofu ba beneen yoon rek, ñaan jee fekk ko ay déwéni déwéni déwén. Jërë ngeen jëf. Li ma leen di doon mooy avant muy wax, sëñ Bara Mbacke Mohamed laa bëgg ñu ñaanal ko gudd fan ku ànd ak wér ak kattan ak ndamal Sëriñ Touba ak ngërëmal Sëriñ Touba ak ngërëmal suñu borom tabaraka taala. Loo bëgg Mbàkke yaa ko xam, Yàlla nañ ci am lu kawe sa njort ba mu wóor ni am nga ci lu kawe sa njort. Lu mu gën a kawe sa njort rek moo ñu gënal ñun. Amin ñu bokk neen, amin ñu bokk. Jërëjëf Badiane.
Waaw, maanaam li may wax rek mooy.
Waaw.
Jëmm ji ngay wax.
Monsieur le maire, waaw, Badiane nee na monsieur le maire.
Daa mat a jàppale bu baax.
Neen daa mat a jàppale bu baax te ak ñaanal ko.
Ndax kër gii.
Waaw, nee na kër gi.
Fonk na ko.
Nee na fonk na ko.
Ndax kat barab bu toll nii.
Waaw, nee na waaw, ku bërëb bu toll nii.
Heure bu ñu ñëwee.
Waaw.
Nga ubbi ko jox leen.
Dëgg la.
Lu leen neex def fa.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu yombul.
Fa ñu nekkoon, wax nga dëgg de, at bu nekk dafa ñu koy tëjale moom. Fi la ñuy réunion, fi la ñuy añee, fi la ñuy defee lépp. Waaw, moom du fa jaar sax.
Te lépp lu Ndigalal kër gii.
Waaw.
Ma nga ca taxaw temm temm.
Jërëjëf.
Jaral ko lu ne.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba fii ma toog, la may dig jàkka joo xam ne ji dama ne daa ko barab. Naa ko toppatoo jox la ko nga defar ko.
Incha Allah, incha Allah. Kon daal mu ngi noonu, monsieur le maire, dégg nga ko. Kii nag moom li ma lay wax moom, lu mu dégg bokkut ak lu mu déggul, te loolu moom sëñ Tuubaa la. Waaw, loolu moom du moom sax, moom sëñ bu ko bëggee loolu bëgg sëñ Tuubaa la. Kon jërë ngeen jëf, sëñ bi, sa rajo baa ngi nii.
Damaa wax ci wax ji, ci biir wax ji, ne ko loo ngi doon jox dañoo bëgg ñaaram, waaye noonu la ko defee. La mu ngi doon jox ñaaram lañ jox. Kon bëgg nañ ko ko ñaanal, suñu borom kàttanal ko, dëgëral ko, yàggal ko fi. Ndax nit nag amul lu dul bisam, te bis bi it woote wuñ ci ndaw ràbbin, woote wuñ ci dara, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek lañ ci woote. Kon képp kuñ ci jàppale dinañ la ñaanal. Yàlla yaa xam li nga bëgg, Yàlla Yàlla taxawu la ci barke Cheikhul Khadim. Kon ñu maase déglu bay di bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di wane suñu kontante bi ñu jàkkaarlooy ak yow. Yàkkamtoon nañu pour egsi ba gis la, kon ñu ngi lay ziar bu baax. Di nuyu suñu papa yi nga xam ne ñoo ñuy tette nekk suñuy wet. Moo tuddee sama papa, sama xarit Baye Mor Badiane, Baye Dieng, Baye Aliou Kébé. Bu ñu leen tuddee rek tudd nañu ñi fi nekk ñëpp, ndaxte ku lim tëb, ñi fi nekk ñëpp ku nekk mënoon nañ la lim, waaye ñuy jéggalu bu baax ci loolu. Di nuyu sëriñ ak porte parole bi nga xam ne sëñ Dieng, Cheikh Dieng mi nga xam ne moo porte parole bi, wax ji rafet na. Di nuyu kilifa yi fa teew yëpp, taalibe yi ak soxna Naata, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu tamit suñu yaay yi ak suñu bàjjen yi nga xam ne ñoo fi nekk. Sëriñ, comme li nga wax, bés bi dëgg da nga ne seen bés la, bés bi suñu bés la, bésu dëkk bi la. Ndaxte li ngeen di def dëkk bi ngeen koy defal. Liñ fi jàng ci ay kaamil, ci ay xasaayid ak li yu baax yi nga xam ne def nañ ko fii, balaa keneen di ci bénéficier, waa dëkk bi ñoo ciy jiitu. Kon loolu de ñun ñoo leen war a fay. Donc loolu rëy na, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu yëpp. Yow rek nga ñëwoon nga toog ñu xool la, doyoon na, waxuma nag liñ ci yokk yëpp. Kon comme ni ko Baye Dieng waxee rek, ñun tamit ay taalibe lañu. Dëgg la nag, boo nekkee homme politique ñu mu am fu ñu la féetalee ou bien ñu am bët bu ñu lay xoolee, mais ñun bëtu taalibe la ñuy bëgg ñu ñuy xoolee. Politique bi romb la rek, suñu jamono la, tase nañ ci, war nañu defar suñu dëkk. Te gis naa ne politique nekk na yoon bu gën a gaaw bu paasee diine, yoon bu gën a gaaw pour dem àjjana. Lu des nag jikko la, kenn nit moo ciy dugal beneen jikko. Jikko boobu nag dina dugg ci feneen, ku nekk mën na ko jël sol ko ci boppam, muy politicien bi, muy ñemewu ma wax sëriñ bi, waaye muy politicien bi, muy ku mënta doon, ba ci président de la République. Jikko jikko la rek. Jikko bu baax boobu nag la ñuy ñaan sëñ bi nga ñaanal ñu Yàlla gën ñu xiir ci jikko bu baax boobu. Loolu mooy différence bi. Waaye politique, c'est l'art de développer la cité. Li ñu def fii nii politique la. Naka la ñuy def ba soxali, ba développer yoon Maam Ahmadou Bamba, moom moo ñu fi nekkee. Yan pexe la ñuy def? Mooy nañ téye xale yi, nañ former xale yi, nañ ci dugal jigéen ñi, nañ leen former, nañ former njaboot gi, nañ yaatal, nañu développer, nañ def, nañ def. Ñun nag ñu dénk ñu dëkk bi, te loolu ñu koy muy xew ci biir dëkk bi, kon ñun lañ koy defal. Te njaboot gu yaru ko yore. Lu tax ma wax loolu? Dëkk bi bari na ay yëngu-yëngu, waaye wóor na ma ne kenn ci ñoom Mosulaa woo ne la ñun de suñu njaboot gi dañ ko téye police mbaa dañ ko kii, dañoo bëggoon nga ñaanal ñu, parce que ñun ñoo gën a jege yooyu. Bu amee ñun la ñuy woo, waaye mosuñu ko dégg ci ñoom. Muy njaboot gu ndaw ji, wax dëgg Yàlla, lu ñu gis ci moom, boo leen rombee mbaa la gis leen, xam nga ne ñii ay taalibe lañu, te taalibe ku yaru rek lay doon, taalibe mënul nekk leneen. Kon nag yaakaar lañu am bu mag boo xam ne ci ndaw yii, di ñaan nga gën leen a ñaanal, parce que nag boo jiitee dëkk, Yàlla defar ndawu dëkk boobu, Yàlla jàppale na la, des latu la dara, parce que ndaw yooyu ñooy développer dëkk bi, mooy ñii tey. Parce que li ñuy def, man de rafetlu naa ko te seede laa ci tamit, parce que dëkk la ñuy gérer, li xew ci dëkk bi jot information bi, mais mos ñu dégg taalibe bi def na lii wala dugg na ci loo xam ne dañ koy jéppee. Pour te dire rek, ñi fi nekk jéppiwuñ leen, muy mag muy ndaw nag. Kon nag loolu ci yarin la, yar boobu nag ci image mu ngi ci yow, parce que ku la xool ñëw jàkkaarloo yow, gis la, xool la, xam na ne kii ku ko topp ci yoon bu jub bu baax la la jëmee. Kon nag Yàlla na taxawaay bi yàgg. Suñu papa yi nag mënuñu leen fay. C'est que Baye Dieng dama ko amel bor, te bor boobu maa ngi ñaan sëñ bi nga gën ma ñaanal ba mu mën a fay bor boobu. Dañ doon defar tali, xam nga nag liggéey bu jotee am na yoo xam ne mënatoo, amatuñu frontière. Boo leen bàyyee xel, am na jàkk bu mu defoon en face Sonatel bi, ñu war a aménager foofu, ñu war a dindi li fa nekk yëpp. Ma ñëw, ma ne ko: "Góor gi, man de sama papa dafa doon tabax ay jàkk fii ci dëkk bi, juróom yoo xam ne man xam naa ne yii moo ko mayee ñu tabax ko, ba ci jumaa Mbaalo bii, ba ci jumaa Bagdad bi yi ngeen di gis noonu. Waaye man de góor gi damaa ñëw pour daaneel sa jàkka ji. Daaneelu ma ko nag parce que dama la yab wala dama nekkul ku gëm Yàlla. C'est que fi mu nekk nii utilité publique la. Fii dañ fi def canal, te gis nga ne dëkk bi day nu muy feesee ndox, te canal boobu mooy tax dëkk bi génn ci ndox mi." Léegi nag yaay wax mu kii, une semaine maa ngi jaabante diggante foofa këram. Bu mu demee ba mu yàgg, mu ne ma: "Sama doom, nangu naa, nangu naa, waaye nag xam naa doo ma bàyyee noonu." Ma ne: "Du ma la bàyyee. Ñu ngi ci ay travaux lañ nekk. Saa yu ñu amee fii puxus boo xam ne xam nañ ne mën nañ ko def jàkk, incha Allah dinaa ko def, parce que def ma ko pour yow. Man dama am souci boo xam ne maa ngi jàpp sama bopp, man de daaneel naa jàkk. Doomu jullit bu daanelee jàkk, bu tëddee du nelaw." Loolu la doon fàttali léegi léegi, te toujours ñu ngi ciy wax. Mu nekk nag ku baax, fekk naa ko ci yu bëri tamit, te rek leen tamit yu bëri ci dëkk bi. Kon ñooñu bu ñu leen uufee, ñun dañuy am yaakaar, dañuy kontaan ci loolu. Ba léegi ñu ngi ci foofu, ñu ngi fay liggéey. Incha Allah bu ñu paree, parce que bu ma jàppaatee ba ñu def fa jàkk, boo amee ñaar naa ci am benn, te loolu rek la ñuy wut. Li ñuy ñëw fii, li ñu fiy def lii, ñëwuñu fi pour dara, dañoo ñëw pour jaamu si fi Yàlla, dañoo ñëw pour wut fi Yàlla. Damay faral di wax, bu fekkee ne nit ki day xool ne ay carte pour ñu voter la gi, bu leen nee bu ma kenn voter, Yàlla bu ma ko amee fii ma am la rek doy na. Parce que bu ñu demee àllaaxira, defe naa ne du ñu laaj ay carte ay électeur ak yooyu. Lu ñuy laaj mooy lan nga jëflantoon ak sëñ bi, lan nga defoon ci diina ji, loolu la ñu bëgg. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax nag fii sama njaboot moo fi nekk, bëri naa fi ay xarit, ba ci xale yu ndaw yi ba ci mag ñi. Kon nag sëñ bi, ñaanal leen, ñaanal leen, loolu rek lañ soxla, ñaan gi lañ soxla. Kon nag sant Yàlla, yal na Yàlla guddal fan yi, yàggal mag ñi suñu kanam. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jërëjëf monsieur le maire. Bala ñoo jox sëriñ bi kàddu, dafa am ay diplômes yu ñu bëgg a décerner. Kilifa gi, monsieur le maire nee na tuddul ñi ma àndal, Pape Diouf a ngi fi ak Pape Mbaye, di ay bokk ci cabinet bi. Bu oyofee ba mën koo yanu, ànd ko ñoom ñi mu ko àndal la. Dafa am rek ci sunu biir ñenn ci wayjur yi ànd kook ñun ba it mus ñoo tàyyi, mus ñoo yokkoon. Mu bokk ci ñoom Baye Ibrahima Thiam. 2002 Ci la bokk di way jur ci ñuru tànn sox Seynabou Diagne, àndoon ak ñun liggéey bii, waaye li muy tële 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 ndax accident bi, fu mu toll mi ngi nemmeeku mbooloo, mi ngi leen di xalaat. Bis bi ñaqam ñëw na ci. Lenn lu ñuy def loo xamante ne dugalu ci loxoom amul. Diplôme bi njëkk a jox moom lañ koy jox, di ko sargal, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam, wéral ko. Njaboot gii mu yor, lépp lim ci bëgg, Yàlla suñu borom kàttanal ko ba mu fekk ko ci kawam ci barke Cheikhul Khadim. Bu nammee mbooloo mi day laaj daayira, ñu fekk ko, siyaarandi ko, nammante ko ak moom, mu dem. Mënta ñëw, waaye xolam ak xelam mësta jóg ci mbooloo mi. Kon diplôme bi ñu jox Baye Ibrahima Thiam, Sëriñ Mor Badiane moo koy joxe. Baye Mor, jugal ñu foto la, ay souvenir la. Waaw. Sunu Baye Talla Mbeng lañ koy jox. Baye Talla Mbeng nag ñaar jigéen ñi du ma ko fàtte. Koy jox bi ci njëkk mooy tànn soxna Njaay Badiane, tànn soxna lool gën la fay yàggal ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf. Diplôme bi ci topp, wér ak gudd fan lool ci barke Sëñ Tuubaa.
Muy jox sëñ Mbàkke Jeng ci taxawaay bi mu taxaw ci liggéey bi. Jërëjëf. Kooku mooy sëñ Souleymane Maroon, bokk ci magi taalibe yi. Jërëjëf. Jërëjëf. Ci féete ci wàllu social bi. Jërëjëf. Kon jërëjëf. Kon lii sax soo
Dama bëgg it sëñ Mbay yëkkati Baara Mouhamad Lamine, Mouhamad Lamine Baara. Su ko defee ñëpp awu ko, ñu jox ko cadeau bi, di ko wax ne nañu ñaanal. Lu taalibe di joxub sëriñam rek, yéen nañu ko Mbàkke. Lépp loo xam ne buñ la ko joxee soxol sedd, mën nañ ko wut jox la. Yàlla na nga fi yàgg lool, Yàlla na nga wér. Lépp lu ñu def pour sa xol sedd, Yàlla na dajeek sa xol di sedd ci loolu ci barke Cheikhul Khadim. Amuñu bëgg lu dul lu la neex. Lépp lu ñuy def it wutuñu ci lenn lu dul lu la neex. Yàlla mi nga xam ne moo man, Yàlla na ko nangoo noonu ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaye ñu xam ne xale yi ñëpp ñoo maase di la ñaanal gudd fan ak wér, waaye ñëpp ñoo maase bëgg lépp loo xam ne bu ñu ko defee Mbàkke di nga bëgg, ñu nekk fas yéene nekk ci loolu.
Baaray Muru Lamin Ahmadu, way la leen ma baaray Muru Lamin Ahmadu, way la leen ma baaray Muru Lamin Ahmadu, way la leen ma baaray Muru Lamin Ahmadu, Sëriñ Baaray Muru Lamin Ahmadu, way la leen ma baaray Muru Lamin Ahmadu, Sëriñ Baaray Muru Lamin Ahmadu, Mbakke Lamin doomu Lamin baari saxaya baaray Muru. Ana soppey Sëriñ Baara, Baara ku la way Ndam. Wayalal ma Baaray Moodu Lamin, Sëriñ Baaray Moodu Lamin Ahmadu Mbakke yaa jara way, yaa jara kañ, baari saxaya.
Moodu Lamin.
Ahmadu Lamin Baara, Baara ku la way am ndam. Sëriñ Baara borom Ahmadu Lamin Baara Lamin doomu Lamin bari saxaya ku ma soppal Sëriñ Baara def leen nii nu màggal ko. Mbakke yaa jara way, yaa jara kañ, baari saxaya. Jërëjëf Mbakke, Mbakke yàlla nga fi yàgg te wér.
Mën nañu bañ a gudd. Daa am ñaari jàmbaar yoo xam ne dañu nekk ci section Dakar. Kenn ki mu ngi ci baas bi, kenn ki nekkul ci baas bi, waaye njabootam mi ngi ci baas bi. Soxna Oulimata Kane mi bokk na ci njabootam, muy sëñ Ibrahima Diop. Sëñ Ibrahima Diop njoog neen ak saa ku ñu war a mën a bàyyi xel la, jàmbaar la, day liggéey ci kaw waaye day liggéey ci suuf. Njoogu mi xam na si dara, at mu nekk ab lim lay jël jaar ci suuf ñëw ko joxal ma ko sëñ Moussa Mbacké Mouhamed. Lu rëy lay joxe. Soxnaam bu ñu fi nekkee di soxna Oulimata Kandji di jàmbaar, moom it dinañ ko tudd moom moomu. Waaye nag ñu xamal ni ku mel ni Sëriñ Mbacké mii am na liggéey, ko am ndey ju mel ni soxna sii am bàyyi wax ne jàmbaar la fee, am na déy bu ñu la déy sëriñ bu dof de. Keneen ki Baye Aliou Kébé la. Baye Aliou Kébé dañ ko tudd woon sànq, waaye Baye Aliou Kébé ba noonu nañuy joxe médaille, maa ngi Njoogu Fall mii jox nañ ko suñu médaille bopp ñun. Su médaille bi nag moom su sëñ bay mooy ñaan mu dugg ci biir ñaan gi, ñun ñëpp ñu boole ko ñaanal ko gudd fon ko ànd ak wér ak kattan ak lu mu bëgg ci njabootam, bëgg ko ci boppam na ko am. Naka noonu ñoom Baye moo rek ñëpp ñu ngi ci biir, waaye ñaar ñooñu tudd ñu loon sànq, waaye ñu xam ni ay jàmbaar la ñoo xam ne bii ñu ngi ci biir liggéey bi di ci doxal doxal boo xam ne bu ko ñëpp doon def sëñ bi ak am ak bëggam. Ñu ngi sant ñëpp, di sant ñëpp, di beral cant nag sëñ Bassirou Dieng mii. Waaw, ku baax la, dafa baax ba dafa boole baal ak soxor. Soxor baax na waaye soxor na, dafa mën alamaan moo tax mu soxor, waaye ku baax la te ni muy gisee Muhajirin na gis nañ ko. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp daal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, sëriñ baa ngi leen di nuyu. Nee na di yëkkati ay kàddu yoo xam ne xamul sax fan la ko mën a tàmbalee ngir mbégte mi ñu ko bettee, mu rëy ci moom lool. Waaye nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yépp, jiital ci nuyoo bi ki sunu borom dogal mu yëlif dëkk bi tey di monsieur le maire Baydi Ba. Sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax. Taxawit ci moom ab diir ci ay kàddu, mu wax ne moom day bi ko fi Yàlla tegee ba léegi amul bis bu muy ñëw, at mu muy ñëw ci bis bi te bokkul ak moom jotaay bi. Waaye it du sax teew gi muy teew ci jotaay bi ak taxawaay bi muy taxaw ci daayira bi, ndax loolu lu ko war la. Waaye lu ko marqué ci moom mooy yar bi mu àndal ak teggin. Loolu nee na marqué na ko lool ci moom. Nee na it taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci daayira bi, mbooloo mi wax ko ko, te it at mu jot nii nga koy taxawee, saa su ne nii ngay taxawoo njaboot gi. Nee na lu la war la, ndax yaa leen yilif, sa njaboot lañu, kon noonu nga leen war a taxawee. Waaye moom it warugar la ci moom, soo amee taxawaay bii mu sant la, ñaanal la Yàlla dëgëral sa taxawaay. Kon nee na mi ngi lay sant bu baax a baax ci sa taxawaay, di la ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu kàttanal la ba li nga bëgg ci liggéeyal ko dëkk bi, te lépp di njariñu waa dëkk bi, sunu borom kàttanal la ba nga àggale ko ni nga ko bëggee. Mu wax ne it mi ngi nuyu bu baax waa daaira bi, tàmbalee ko ci jëwriñ ji di Baye Mor Badiane, jaar ci moom it nuyu mag ñi nga xam ne ñoom la nekkal, ànd ak ñoom liggéey bii, dale ci Baye Jeng Jóob mi toog ci wetam, Baye Mor Gueye, Baye Aliou Kebe, Baye Talla Mbeng, ba ci sëñ Bachirou Dieng mii nga xam ne ñoom ñooy magi daayira bi, ŋànk daayira bi ak mboolem mag ñiñ ko àndal. Di nuyu jigéen ñi it, jaarale ko ci soxna Walimata mi nga xam ne moo leen jiite. Di leen sant it bu baax ci seen taxawaay, ndax it àgg nañ foo xam ne mën nanoo toog dallu te kenn du leen sikk, waaye xam gu ñu xam ne liggéeyul Sëriñ Tuubaa moom amut wàcc, xanaa wàcc rek dugg ci pax. Ñu xam ko, nangu ko, di ko jëfe. Kon nee na mi ngi leen ciy sant bu baax. Di nuyu it Alaaji Njoogu mi nga xam ne moo yor kàddug sëriñ bi ci dëkk bi, ak sëriñ Cheikh Mbacke Jenn mi jiite section bi, ak ñaari jàmbaaram yi koy jàppale, muy sëñ Mbacke Sylla mi jiite góor ñi ak soxna Walimata mi jiite jigéen ñi, ak mboolem ku jiite daayira ci section Dakar. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, jaar ci ñoom nag nuyu mbooloo mi yépp, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax. Nee na di tàmbalee kàddu yi ci sant Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala. Sëriñ bi moom nee na tey moom sant rek lay def, ndax xolam dafa sedd, xol bu sedd lay waxe. Ba fi mu nekk nii, wax na ma ne xamul sax lan la war a wax, ndax liñ ko bettee, liñ ko bettee dafa rëy ci moom. Turandoom di sëriñam di léppam. Nee na daayira Muhaajiriina tey li ñu def xamuñu ko sax tey. Sedd na xolam lool, lool, lool. Fu sedd di xol àgg rek, fu sedd xol di àgg rek, nee na kawe na ko. Kon li ngeen ci bëggoon muy xolam bu sedd, na leen wóor ne am ngeen ko. Nee na mi ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye it sant googu it mu ciy sàkku mbooloo mi it ñu santale ko ci Yàlla bu baax. Nee na saa su nekk loolu lay wax, itte bu ñu mën a am ba di ko ñaan Yàlla, nañ ko weccee sante ko Yàlla. La in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee rek ma dolli leen. Waaye ci loolu it nee na mi ngi ndokkeel bu baax ñi nga xam ne décoré nañ leen fii ci mag ñi ak ci ndaw ñi. Mu ne ci mag ñi nag, lam leen di ñaanal mooy diplôme yi ñu leen di jox, bayit wi ci nekk li ci Sëñ Tuubaa ñaan mu defal leen ko. Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Na nga faj aajo yi ñi nga xam ne sax nañ ci di ma liggéeyal, te lépp luy seen càkkutéef nga jox leen ko. Nee na mi ngi leen koy ñaanal sunu Borom defal leen ko, waaye ñaan gu mu am yaakaar nag. Nee na ñi ci xam ne ay ndaw lañu, ñu jox leen ay décoration, mi ngi leen di xamal ne na ngeen xam ne ab soññee la, ndax waaw góoru suba teel la. Waaw góoru suba teel nag ab soññee la. Mu ne na ngeen ko def soññukaay, teg ko ci seen kanam te dox, te xam ne liggéey bi li ci des moo ëpp li jàll. Ndax bu fekkee ni xool nañu mag ñi nga xam ne ñoom la ñu njëkk a jox ay neexal, fii ñu toll li ñu leen ëppalee ci at ba léegi tekkiwuñ seen laxasaay, kon ngeen xam ne liggéey bi li ci des bari na. Nee na rikkuwaay bu leen ko gis mukk ba jàpp ne da ngeen a def dara, defagu leen dara. Te Sëñ Tuubaa da ko waxoon nag, wa rubbama ibadatan kasira qad afsadatha lahdatun xaqira. Bari waa na jaamu Yàlla gu rëy rëy rëy, geesu gu ñàkk solo, borom geesu ko rek ñàkk ko. Kon nag nee na rikkuwaay lii na ngeen ko def soññukaay te dox, liggéey baa ngi ci kanam. Bàyyi xelit la Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ne yéemuma aji tàmbali, aji yeggale laa yéem. Lii ñu leen defal tàmbali bu rafet moo tax ñu defal leen ko, waaye nag mbir mi ma nga ca yeggale ko. Yeggale ko nag mooy nekk ba ci faatu fekk, ba nekk ci ba faatu fekk la ci. Yàlla na suñu Borom wërsëgal leen ko ci barke Borom Touba. Sëriñ bi dellusiwaat ci monsieur le maire, nee na mi ngi lay sant bu baax a baax a baax. Nee na sa taxawaay gis na ko ci njaboot gi. Nee na njaboot gi fi nekk njabootam la. Lu leen waaye defal moom nga ko defal, nu leen waaye taxawoo moom la ko taxawoo. Donte nag li nga war, li la war nga def, ndax dañoo bokk ci sa kilifteef. Waaye nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gën a dollee dénk njaboot gi, di la ñaanal sunu Borom kàttanal la ba la dox sa digganteek ñoom nga mën koo rafetal, waaye ñoom it li dox seen diggante ak yow ñu koy rafetal.
Nee na mi ngi lay sant bu baax a baax a baax. Itte yi nga bàyyi fa nga jógee ba ñëw fii xam na ko, li nga jëmit xam na ko. Kon nee na sa taxawaay bii, ni ko sëñ Mbàkke Jeng waxee sànq, amoon nga ngant te ngant luñ nangu woon la, waaye ànd ak loolu yépp xemmee ma bokk ak moom jotaay tax nga ñëw. Nee na yëg na ko bu baax a baax, mi ngi la ciy sant bu baax. Di genn ko it ci jotaay bi imam Mouhamad Mbay, fii la bokkoon ak moom jotaay bi daaw, mi ngi nii toog ci wetam, mi ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala ak mbooloo mi topp ci sa ginnaaw yépp. Yàlla na suñu borom nangu munaajaat yépp ci barke borom Touba. Sëriñ bi wax ne nag jotaay bii li nga xam ne moom la ciy dollee soññee, fàttalee ko te nekk ci, mooy ñun ñëpp nañu bokk ànd jikko woo jikko ju rafet, te xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko suñu borom tagge woon mooy jikko ju rafet, wa innaka la ala xuluqin azim. Mu ne kon nag ñun nañu fexee góorgóorlu jikko woo jikko yu rafet. Jikko ju rafet nag du lenn lu dul loo xam ne ku la ca fekk nga siggi, nga nekk ca, yaa ngi ca nekk ak sa moroom di jëflanteeg moom jëflante joo xam ne moom nga bëgg ku ko jëflante ak yow. Te it bu ñu ko defee nag, la ca nekk nag ci ay payuk sunu borom, ay martaba yu kawe la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani: inna aqrabakum minni majlisan wa inna ahabbakum minni wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyama axaasinukum axlaqa. Mu ne ñi nga xam ne ñoom laay gën a sopp ëllëg te ñoo may gën a jege ci samay jotaay di jotaayoog man, mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen. Kon nag sëriñ bi nee na cofeelug yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jege ko ci jotaay ëllëg yawmal qiyaam yéene nañu ko lool. Kon lañu koy may nag muy jikko ju rafet, nañ ci sax. Mi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu fi def ci ay munaajaat, lu ñu fi jàng ci alquran waajale ko bis bi, liñ fi jàng ci ay qasaid, liñ fi def ci ay istighfar, liñ fi def ci ay salawaatu ala nabi, yàlla na ko sunu borom nangu. Waaye bu ko nangoo, yàlla na ko def ay xéewal sotti ko ci réew mi ak fépp fu jullit nekk ci àdduna bi mu fekk ko fa, doon kaaraange ak jaamu Yàlla gu nu nangu ci barke borom Tuubaa. Li ci desit mooy dëkkandoo yii, sëriñ bi wax na ni sëñ Mbàkke wax na ko léegi, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko, te bari na ci amaana am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci yeneeni tariqa. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu yokku leen, waaye it di leen xamal ni ci li ngeen war a nekk rek ngeen nekk. Ndax sëñ Mbàkke Soxna Lo daana wax naan bu fi kenn ñëw naan ma diwee sama sëriñ, rawatina beneen tariqa. Moom li mu gëmoon mooy jullit, jullit mooy mbokkam, te alquran loola wax: innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Mu ne kon islaaxul uxuwa googu, muy rafetal bokk googu, yéen a ngi ci ba mat sëkk, yàlla na leen ci Yàlla fay. Waaye it ci loolu it muy gën a ñaax ak soññee ci ñu bennoo, muy murit, muy tijaan, muy qaadir, muy laayeen ak tariqa bu mu mën a doon, lañ ci Sëñ Tuubaa waxoon fa lañ war a teg suñu tànk, fa lañ war a teg suñu tànk, mooy fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ila al jeylaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qataan ala sawaabi. Mu ne bépp wird bu waaye jàpp bu mu mën a doon, ci Yàlla la ko jëmee. Moo xam dafa jël wirdu Cheikh Ahmad Tijaani wala Cheikh Abdou Qadir Jeylaani wala beneen xutb bu mu mën a doon ci aqtaab yi, ci Yàlla la ko jëmale, ci yoon wu jub la ko jëmale. Kon nag ñun ñëpp ñoo bokk fu nu jëm, ñun ñëpp ñoo bokk fu nu jëm. Te it am na mbokk mu ko mas a tekkee ci ne su fekkonte ne bi oto yëpp danoo bokk benn jëm benn destination, ñoom ñëpp jaaradoo ci benn tali, embouteillage day am, du ñu gaaw a àgg. Waaye bu tali yi wutee, kii jaar fee, kii jaar fee, kii jaar fee, axe ba fa ñu jëm ñoo fay bokk daje. Noonu rek la tariqa yi mel. Kon nañu ko rafetal te góorgóorlu nekk benn. Benn gi, bennoo gi nag mooy kenn ku ci nekk la mu yéene boppam mu yéene ko moroomam. Nee na suñ ko defee, li ñu bëgg tey ak ëllëg danañ ko am, muy ngërëmal suñu borom. Yàlla na ko suñu borom yombal ci barke borom Tuubaa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa yu hamdi wa ما ردايا مان.
Kon ñu nangu ñaan.
مني يخص دون صوت منك يا الله. أوصلت لي واجد الأسمان دون عنن لك الوجود الذي لي بان يا الله. يا ماجد اجعلني يا دارين معتليا بغير كبر وعجب ربي الله. يا واحد اجعلني يا دارين منفردا مع المنى بعزيز منك يا الله. خيوم قد قتلي ما كنت أطلبه بغير كسب إلى الجنات يا الله. لك التجائي بما لاختير يا صمدي بشرا لجملة من أحببت يا الله. أرضيت يا قادر المقصول مندفعا إلى سوانا لك التحميد يا الله. رزاتني الحجتين أنت مقتدر.